Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq. Fas yéene dikkaat rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey jii di fukkeelu fan bi ak ñett, ñu fas yéene ci ànd ak Sëriñ Abdul Ahad Mbacké moom Sëriñ Mbacké Fadiama, mu bàyyi ko ba Touba ñëw ngir fas yéene seq ak ñun jotaay bi ci tomb boo xam ne tomb bu mat bàyyi xel la, muy al-ghururu, te mooy woru. Kenn ku nekk war a xam loolu naka lay dikke nit ki ak naka la ko nit ki mën a moytoo. Kon bala ñoo dikk ak sëriñ bi ci tomb bu am solo bii nii, dañuy tënk rek aslëf ci ay yëngutoom. Mu jàngi alquranul karim ci daara ju mag ji nekk Touba, xam ne ñu baree bari jaar nañ fa, muy kër Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi tamit, foofee ci kër Sëriñ Souhaïbou, foofu la tàmbulee njàngum xam-xamam. Waaye nag yemul ci daara jooju rek, borom xam-xam yu bari yoo xam ne yu ràññiku lan ci biir Touba boobu noonu, borom xam-xam yooyu ñu ci baree bari fréquente neen, kenn ku nekk mu jële ci yow aslëf. Jaar kër Sëriñ Abibu, jaar tamit Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Souhaïbou, jaar tamit ci Sëriñ Cheikh Abdou moom Sëriñ Amdi bu Daaru Salaam, jaar tamit ci Sëriñ Jili moom Sëriñ Abdul Ahad, jaar tamit ci Sëriñ Xaadim Bay, jaar tamit ci Sëriñ Alaaj Jaxate. Mën nañu wax ne daal borom xam-xam yi nekk biir Touba, kenn ku nekk wala ñu bare ci ñoom jaar na ci ñoom, kenn ku nekk mu tànk ci yow aslëf. Loolu nag tax bi mu noppee ci njàng moomu noonu, moom gëstukat la, gëstu na ci fànn yu bari, ndax fànn yu baree bari jàng na ko ci wàllu fiqh, wàllu tasawuf, wàllu tawxiid, wàllu naxwu, wàllu falak, wàllu mantiq, wàllu balaaxa, fànn yooyu yépp jàng na ci. Ba tey tamit bi mu jàngee ba noppi, gëstukat la, ba tax na am na ay gëstu yoo xamante ne def na ko ci wàllu tibbu, te mooy médecine, wàllu ilmu nafs, def na ci gëstu. Waykat la tamit, waaye nag gëstoom yi gën a bari ñu ngi ko jëmale ci wàllu tasawuf. Yëmu ci loolu tamit, waaye sos na ay daara yoo xam ne dafa sàkk teg ay nit ñuy jàngale alxuraan ak di jàngale xam-xam. Bokk na ci daara yooyu daara joo xamante ne mi ngi ko sos fii ci Mesere, nga xamante ne dañ fay jàngale alxuraan ak xam-xam. Kon ci tënk rek, kooku mooy ki nga xam ne moom lañ dalal fii jotaay bi tey, muy Sëriñ Abdul Ahad Mbacké moom Sëriñ Mbacké Fadiama. Ni ma ko waxee léegi, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bi ma wax léegi bu mat a bàyyi xel, muy waru, te kenn ku nekk war a xam lan mooy waru, war a xam tamit naka ngay fexe ba mucc ci ak waru. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon waxtaan wi insha Allah waxtaan mu mat a bàyyi xel lay doon. Xam naa ne bala ñu ko jox kàddu gi rek, ñu fàttali mbokk yi ne suba insha Allah ci ajuma ji, te mooy fan bi mujj ci ñaareelu ay bés gi, fas yéen nañoo ànd ak Sëriñ Mouhamadul Habib Gaye ci alxikam alxadimiya, te mooy xikam yi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa daana ko wax. Ginnaaw suba ci gaaw bi danañu fas yéene ànd ak Sëriñ Aliou Badara Ndiaye ci fiqhu siyaam. Dibeer insha Allah Sëriñ Abdou Khoudoss Sall moom Alhaji Sëriñ Sall la ñuy fas yéene dalal, muy waxtaane az Sénégal watanun xaniyun, te mooy Sénégal pays bu riche la. Altine insha Allah Sëriñ Xaadim Jaañ la ñuy fas yéene dalal, mu fas yéene ànd ak ñun ci al baramij at tarbawiyya fi Sénégal, mooy système éducatif yi nga xamante ne rek moo nekk Sénégal. Talaata insha Allah Baye Omar Diop moom la ñuy dalal, mu fas yéene ànd ak ñun ci wa ashiruhunna bil ma'ruf. Àllarba sëriñ Abdou Khoudoss ñaan lañuy dalal insha Allah ci abna shuyukh wa ta'allum. Alxames Cheikh Baye Niass dañuy fas yéene dalal ci al islam wa tahaddiyat. Ajjuma insha Allah, te mooy ajjuma suba bi bu delsee, al ustaz Ahmad Faye lañuy dalal ci dawrul axlaaq fi tanmiyatil fard wal mujtama. Kon programme semaine bi nga xamante ne mooy ñetteelu ay bés gi incha Allah noonu la fas yéene doxe. Yàlla ñu Yàlla may ñu fekki ko te àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi sëriñ Abdul Ahad Mbacké ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxi tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq te defal ñu ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin. Sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi zawi ridwaani wat tamkiin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Ayyuhal ixwatul kiraam, uhayyikum tahiyyata ihtiraam wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kama uhanni'ukum aydan fi haadha ash-shahri al-mubaarak, shahri ramadan alladhi unzila fihi al-qur'aan hudan linnaasi wa bayyinaatin min al-hudaa wal-furqaan. Wa ad'u lii wa lakum Allaha tabaaraka wa ta'aala fiihi ar-ridaa wal-qabuula wat-tawfiiqa was-salaamata wan-najaaha wal-amaan. Kama atasharrafu aydan lil-gaaya bi huduuri amaamakum ayyuha saadaatu al-kiraam fi haadha al-majlis ash-shariif li ilqaa'i haadhihi al-muhaadara allati hiya ihda al-muhaadaraat allati tuqiimuhaa mu'assasatu al-wafaa bi huquuqi al-iimaan al-ma'ruufa fi saa'iri ayyaami haadha ash-shahri al-kariim wa tahdiidan fi haadhihi al-madiina ash-shariifa daar al-muhti. Qaala Allahu tabaaraka wa ta'aala fi kitaabihi al-aziiz: qul hal nunabbi'ukum bil akhsariina a'maalan allaziina dalla sa'yuhum fil hayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuhsinuuna sun'an. Ulaa'ika allaziina kafaruu bi aayaati rabbihim wa liqaa'ihi fahabitat a'maaluhum falaa nuqiimu lahum yawmal qiyaamati waznan. Zaalika jazaa'uhum jahannamu bimaa kafaruu wattaxazuu aayaati wa rusulii huzuwan. Wa qaala aydan: wa garrahum fi diinihim maa kaanuu yaftaruun. Wa qaala aydan: wa mal hayaatu dunya illaa mataa'ul ghuruur fi suurati Ali Imraan. Wa qaala aydan: ya'iduhum wa yumannihim wa maa ya'iduhum ash-shaytaanu illaa ghuruuran. Wa kazaalika ja'alnaa likulli nabiyyin aduwwan shayaatiina al-insi wal jinni yuuhii ba'duhum ilaa ba'din zuxrufal qawli ghuruuran. Wa ya'iduhum wa maa ya'iduhum ash-shaytaanu illaa ghuruuran. Falaa taghurrannakum al-hayaatu dunya wa laa yaghurrannakum billaahi al-gharuur. Fi suurati Luqmaan wa fi suurati Faatir aydan: falaa taghurrannakum al-hayaatu dunya wa laa yaghurrannakum billaahi al-gharuur. Wa qaala aydan: bal ya'idu zaalimuuna ba'duhum ba'dan illaa ghuruuran. Wa gharratkum al-amaaniyyu hattaa jaa'a amrullaahi wa gharrakum billaahi al-gharuur. Wa mal hayaatu dunya illaa mataa'ul ghuruur fi suurati al-Hadiid aydan kamaa sabaqa fi suurati Ali Imraan. Inil kaafiruuna illaa fi ghuruur. Yaa ayyuhal insaanu maa gharraka bi rabbikal kariim allazii xalaqaka fasawwaaka fa'adalak fii ayyi suuratin maa shaa'a rakkabak. Wa qaala shaykhunaa Ahmadul Xadiim radiyallaahu anhu: summa salaamatu minal ghuruuri min ashabil ashyaa'i fi duhuuri. Wa qaala aydan: laakin salaamatun minal ghuruuri lahamu rabbi ashabul umuuri. Kama qaala aydan: Rajaa'u jannatin bila taa'ati bi sunnati lmaahi gururun yaati. Wa qiil annaasu kulluhum halka illa alaalimuun walaalimuuna kulluhum halka illa alaamiluun walaamiluuna kulluhum halka illa almuxlisuun walmuxlisuuna ala xatarin azim. Mbokk yi tedd yi, gannaaw bu ñu leen nuyee wax leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, te jiital ci nuyoo boobu al Cheikh Sidil Muxtaar alxalifatul am, ñaanal ko sunu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba mu eggale mbooleem lim fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ci lislaam. Eggale nuyoo boobu ak ziyaar bi ci kilifa gi nga xam ne moo fi nekk di Sëriñ Abbas Mbàkke, tooge fi jataayu borom Daaru Muxti. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ziyaar mboolem njaboot gi nekk ci gannaawam gépp, di ko jàppale ci liggéey bi. Di jàllale ziyaar bi ba ci mboolem taalibe yi yépp ak mboolem jullit yi, di leen ñaanal bu baax. Mbokk yi, bala ñoo dugg ci waxtaan wi, ñu xam le ne tey dañoo tànn sujet bu am solo boo xam ne xëy na bariwut sax lu ñu koy waxtaane comme ab sujet spécial, te muy lu ko jar, doonte lu bari lu ñu teewe ay jataay yoo xam ne digle lu baax ak tere ab safaan moo fay am, lu ci aju dina ca dikk. Muy bu am solo nag boo xam ne moom lañ fas yéene waxtaan tey jii mu di al ghuruur. Suñu ko bëggee waxtaan nag, faw ñu dellu ci jëmmi baat bi ak maxnaam baat bi ci boppam, ci wàllu li ñuy wax luxa ak sarf ak istilah. Baatub xuruur, soo delloo ci ki nga xam ne dafa jàpp ne ma li ñuy tudde al masdar mooy cosaanul baat, kon su boobaa day nekk cosaanul baat bi. Wal masdarul aslu wa ayu asli wa minhu yaa saahi ishtiqaaqul fi'li. Su fekkente ne dangaa dellu ci ki nga xam ne ni muy misaale masdar mooy taxaw ñetteelu taxawaay ci sooy soppat baat bi, ne ko boroom mu tamiyatul ajrumi ya waxe, sëriñ bi wax ci saxaadu tulaab ne wa huwa sumaan muntasibun jaa salisa urfan lada tasrifi fi fi'lin baahisa. Kon soo ne soo koy misaal danga naan mi ngi jóge ci xarra gi firi wor na, yaxurru dana wor, xirratan ak wor, wa xururan ak wor. Waaye li tax ñu leeral baat bi dafa làmboo ñaari maxnaa, ndax suñu nee alxuruur rek li xel di njëkk a dem maxnaa am bi nga xam ne moom la siiwee, ndax soo nee wor rek day mel ne wor gi nga xam ne mooy dox diggante nit ak moroomam ci li ñu diggaale ci misaal. Te fekk am na meneen maanaan xaas moo xam ne ci istilaax dañ ko ci jëfandikoo, li ci ëpp muy lu rot ci alquran wala ahlu tasawuf di ko ci jëfandikoo, di ko tuddee alxuruur. Su boobaa day daal di tekki ndax xarra yaxuru xarran ak xirratan ak xuruuran noonu lay tëggoo. Waaye dangay mën a wax ne alxuruur ba tey mooy albaatil rek, mooy neen, mooy caaxaan, mooy lu dul dëgg. Ñu fonk lool nag, ndax sëriñ bi da ngeen dégg ci biir waxam lu bari mu koy faral di tudd: kaafil xaruuri maahil xuruuri muxtil buruuri bila nasaa'i qinil xaruura wamhul xuruura habli nusuura mahattikaa'i xaruurul wara xara nasaara bi kaydihi wa zannu zununa wa zununu xuruuru. Kon al xuruur maanaam mi mooy ni ko imam Ghazali radiyallahu anhu firee, dane al xuruuru xibaratun an baxdi anwaahil jahli, isil jahlu huwa an yaxtaqida shay'a wa yaraahu ala xilaafi ma huwa bihi, wal xuruuru idan huwa jahlun, illa anna kulla Jahlin Laysa bi xuruur bal yastadihu xuruur. Dafa wax ne xuruur ak réer la, lenn ci xeeti réer la, ak ñàkk xam dara. Waaye nag nekku ne réer gu ne rek xuruur lay tegtale, waaye réer gu ne ak réer mooy andi ak woru. Noonu la ko firee. Kon alxuruur kon mooy baatil. Soo ne maxruur mooy ki nga xam ne dugg na ci woru gi. Maxruur mooy ki nga xam ne dañu koo nax, benn seetaane nax ko wala njortam nax ko. Muxtar mooy ki nga xam ne dafa waru, mu jóge ci ixtiraar. Maxruur ismu maf'ul la, muxtar ismu faahil. Kon mu mel ne xaruur itam suñ ko waxee moom ismu maf'ul la, ismu faahil la, waaye dafa nekk li ñuy wax siixatul mubaalaxa. Waaye suñ ko waxee moom seytaane lañ ci jublu lu ci ëpp, ndax seytaan dafa am ay tur yu ñu koy faral di wooye lu mel ne alxaruur ak lahin. Xaruurul waraa kooku sëriñ bi wax, kooku mooy seytaane. Wala yaxurannakum billahi alxaruur. Xulamaa u tafsir seytaane lañ koy firee ñu ci ëpp. Léeg-léeg ñu ne kullu ma xarraka xatta tansi allah mooy alxaruur. Lépp lu la nax rek ba nga mooy Yàlla xaruur lañ koy tuddee. Waaye seytaane daal ay turam xuruur ci la bokk, ak lu mel ne lahin, malaktu nafsiya wa zahzahtu lahin, suñ ko waxee seytaane lañ jublu. Qultu laqad, te moom mooy faral di woor, moo tax ñu dugg xaruur. Qultu laqad xara lahinu naasa wastaxalu bima yajuru lba'sa wastaxalu bi ilmi ma la yanfahu fi lqabri wal xasri wa ma la yadfahu xanhum azab rabbihim yawma aljawa wanhamaku fi lxaqabati wal hawa. Kon loolu mooy maanaam baat bi. Kum daal nag ñu tudde la maxruur wala muxtar. Soo nee huwa fi xuruur ay daxala fi xuruur, inil kaafiruuna illa fi xuruur. Mu mel ne ñaar moo am, li ñu tudde alxaq albaat ak baatil, dëgg ak neen, wala nga ne almaxruuf al munkar, lu baax ak safaan bi. Alxuraan nag joxe ci misaal wone ne dëgg moom lu yàgg-yàgg mooy féete kaw. Daane anzala min as-samaa'i maa'an fasaala tawdiyatun bi qadariha fahtamala saylu zabada rabiya wa mimma tuqiduuna alayhi fi nneeri ibtigaa hilyatin aw mataahin zabadun mislu kazalika yadribu laahu al-haqqa wal baatil fa amma zabadu fa yazhabu jufaa wa amma ma yanfahu nnaasa fa yamkusu fi l-ard kazalika yadribu laahu al-amsaal. Daal di waxaat ne wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-baatil inna al-baatila kaana zahuuqa. Sëriñ bi wax ne alxaqu thaabitun wa amma albaatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu. Mu mel ne dëgg dañoo wax ne fen yàgg naa féete kaw dëgg, wala yàgg yàgg dëgg yi mujj. Loolu lay tekki. Mu mel ne dëgg googu ak neen gi nag nit ki da ci taxawaaye ñetti situation la ci taxawee. Mën na koo ëpp sax, waaye loola du ñu soxal te day gudd ndax furuux yi soo ko toppee du jeex. Waaye li ñu ciy teel daal mooy dëgg moom benn danga ciy nekk wala nga ñàkk cee nekk wala nga jàpp ne yaa ngi ci te nekku ci. Suñ ko seetee nag day mel ne nga ñàkk cee nekk te xam ne nekkoo ci sax moo tane nga ñàkk cee nekk te defe ne yaa ngi ci, ndax ki xam ne nekku ci dëgg moo gën a jege dellu ca dëgg ki yaakaar ne mu ngi ci te nekku ci. Nekke noonu neen te noonu la demee. Nekk ci ak neen mooy li nga xam ne moom la Yàlla bëggut, ñàkk cee nekk mooy la Yàlla moom la Yàlla bëgg.
Yaakaar ne nekkoo ci te fekk yaa ngi ci itam, loolu moom mooy ak waru. Te kooku ki ci ñàkk nekk te yaakaar ne mi ngi ci sax moo ko tane ak wet, moom moo tane ki ci ñàkk nekk te yaakaar ne mi ndax ki nga xam dafa nekk ci neen te xamul ne mi ngi ci neen, sori na lool dellu ci dëgg jóge ci neen ga. Kon mu mel ne kon foofu ngay xamee ne kon li ñuy waxtaane lu am solo lu mat a waxtaane la, ndax Alxuraan dikk na ci lu baree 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 bare, sëriñ bi itam wax ci lu baree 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 bare. Mu mel ne waxtaan wi nag liñ ci fas yéene sukkandikoo rek mooy li ci sëriñ bi wax, ndax sëriñ bi tudd na ko ci Masaalikul Jinaan ay yoon wax ci lu bari. Wax na ci itam ne mu mel ne moom kon ci sëriñ bi wax sëriñ bi lañ ci dellu. Xanaa su ko weesoo rek ki ñuy wax xujjatul islaam Abu Hamid Muhammad al Ghazali radiyallahu anhu dana ci am loo xam ne ci ay waxam lañu koy sukkandikoo, ndax kooku ci ñi sëriñ bi gënoon a fonk ci la bokk. Tudd na ko ci Masaalik wax ne lakin iza zakartu qaala bi damir farajihun ila al Ghazali shahir wa ghayruhu min haula'i al ghurri usarrihu isma lahu bi zikri. Sëriñ bi dafa wax foofu ne su ma nee qaala rek damir ji imaam Ghazali yi moom laa ci jublu. Kon lu ci bari ci waxtaan wi ci lañ koy sukkandiku gannaaw waxi sëriñ bi, ndax sëriñ bi juñ ne ci téere bi sax li ci wax moom danañ ci ñëw, ndax imaam Ghazali radiyallahu anhu da koo def ñeenti xeet. Xeet yi ñu wooru ñëpp da ko def ñeenti xeet. Benn bi mooy ñi ñuy tuddee ay boroomi xam-xam, benn bi ñi ñuy tuddee ay jaamukatu Yàlla, benn bi ay mutasawifa ñi nga xam ne ay sufiyanke lañ leen tudde, ak boroom alal yi. Kenn ku ne nag xeetu wooru, kenn ku ne nag sa xeetu wooru yu baree bari la, ba soo ko seetee daanaka lam ci indi sax ba ma ko xoolee man jege na 36. Ndax ñett yu njëkk ñi muy boroom xam-xam yi ñuy tuddee boroomi xam-xam ak jaamukat Yàlla yi ak ahlu tasawuf ñi ñuy tuddee mutasawifa, ñoo ñëpp ku ci ne am nga ci lu mat 10. 6 ya ñi nga xam ne ñooy boroom alal yi ñoom la ko jagleel. Looloo waral sëriñ bi di wax ne lakin salaamatun min al-ghururi la amru rabbi ashabul umuri wa shaykhuna al-mujaddidu al-ghazali bayyana amrahu bila ishkaali fanzurhu fi kitaabihi al-ihyaai tajidhu manhuran ala istifaa'i. Kon noonu la ko waxee. Mu mel ne kon suñu duggee ci waxtaane xeeti woru yi nga xam ne day faral di dal nit ñi, dañ ci tàmbulee rek benn boo xam ne moom la njëkkee, ndax mooy xururul kuffaar, yéefar yi. Xam naa boobu duñ ci sori, ndax xëy na wax li ñuy wax ak jullit yi moo gën a yitteel mbirum yéefar yi, moo tax dañ ciy laal rek, du jël suñu waxtu lu bari, waaye moom ñëw na ci seeni xeet wooru lu bari, yaatal ko lool, ni leen seetaane wore ak ni mu leen naxee, indi na ci ay misaal yu baree baree bari, lu mel ne argument yi ñuy indi te amul fenn fu mu sukkandiku fu wér, lu mel ne wax gi ñuy wax ne an-naqdu xayru min an-nasi'a wa dunya naqdun wal axira nasi'a fa hiya izan xayrun fala budda min isariha. Ñoom dañoo jàpp ne ginnaaw àdduna dafa teew, alaaxira jëm ëllëg, lu teew moo leen gënal lu jëm ëllëg. Nii leen ko Alxuraan di waxee, bal tuusiruna al-xayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqa fa amma man taxa wa asara al-xayaata dunya fa inna al-jahiima hiya al-ma'wa ulaa'ika allaziina ishtaraw al-xayaata dunya bil axirati falaa yuxaffafu anhum al-azaabu wa laa hum yunsaruun. Ñoom tontu na leen ci njuumte yu bari yuñ toggoo ci wet googu, ndax bu ñu ne lu teew moo gën lu jëm ëllëg, da leen waaye day fekk ñu yem, ndax xéewali àdduna yu gàtt yi soo ko nattee ci xéewali àllaaxira yi yemut fenn, kon kenn du leen mën a comparer. Kon ku koy jënd, kuy jëndee ëllëg ji yemul fenn tey jii rek yaa ngi ci njuumte. Ak lu mel ne Ñoom seen jëm bopp dañuy investir ci loo xam ne dañ ci yaakaar ëllëg dara, ndax su xam gi nga xam ne lañ cee mën a gañe ëllëg, donte lii wóor leeru leen ne sax dana ci jot, dana am rendement, du tee mu jaral leen ko. Waaye nee naa loolu du ma ci sori ndax wax na ci lu yaatoo yaatoo yaatu, waaye am na lu gën a yitteel te xam naa ne gëw ma ne waxtu dañu may lépp. Waaye ñu ñëw ci lenn ci li nga xam ne moo gën a yitteel, ndax nee naa xeetu waru yi mu wax yépp ni mu ko détaillé te sëriñ bi wax ne nañ ko xool ci Ihya, daanaka waxtaane lépp du xajut ci benn jataay, waaye mën nañ cee jukki lu am solo rek ñu waxtaane ko. Wax na ci ñi nga xam ne ay moykati Yàlla lañu, woru yi ñuy woru, te li koy waral mooy ñoom dañuy wax ne sunu borom de ku baax la, te moom de ak njëggalam lañ yaakaar, ak njëggalam itam ci lañu sukkandiku, ba tax ñuy négliger jëf yu baax yu bari, te loolee dañu koy jàppe muy lu baax, ndax ñoom li ñuy tuddi tamanni rek lañuy def ak ixtiraar, dañuy mébét ak di woru ba noppi nag jàppe ko yaakaar. Te dañuy wax ne yaakaar daraja ju baax la, te muy dëgg, ndax laqad kaana lakum fihim iswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir, ñëw na ci Alxuraan lu baree baree bare luy wane ne yaakaar Yàlla lu am solo la ci diine. Bu ko defee ñoom ñuy wax ne xéewaluk sunu borom de lu yaatu la, yërmandeem itam lu daj kàpp la, ak mbaaxam itam lu matale la. Jaam yi itam li ñu mooy sunu borom li muy bari bari, soo ko nattee ci géej yërmande sunu borom yi da koy labal. Te ñoom itam dañuy wax ne ñun de ñuy wéetal Yàlla lañu, ñu gëm Yàlla lañu, kon nag gëm giñ ko gëm yaakaar ko ci la ñuy sukkandiku. Te nee na am na ci yaakaar xeetu yaakaar lu ñuy tudd yaakaar loo xam ne lu ci bari sax dañ koy sukkandiku rek ci sa waajur wu baax wala sa maam ju baax daraja am kawe, te fekk yow na sa waajur wu baax wa doon doxe doo ko doxe, na sa maam ju baax ja doon doxe doo ko doxe ci wàlluk ragal Yàlla, ci wàlluk ragal Yàlla ak taqwa, muy jëfe ndigal bàyyi tere, ak li ñu tuddee warax muy sàmm, nga xam ne lépp lu lënt rek doo ko jege. Te ñoom dañoo, ni mu ko waxee sax, daa mel ne dañoo jàpp ne ñoom ñi waru di def lu leen neex di mooy te sukkandiku seen baaxug waajur wala seen maam. Moom dafa wax ne ñoom xanaa dañoo jàpp ne sax ñoom ñoo gën seeni waajur, ñoom la Yàlla gën a fonk seeni waajur. Te lu ko waral, seeni waajur fiñ eggoon ci sàmm ak ragal Yàlla teewul seen xel mustadal, musuñoo wóolu. Alxuraan nee na afa aminu makrallaahi falaa yamanu makrallaahi illal qawmul xaasiruun. Naka jekk dañoo mos ragal Yàlla. Te ñii ni mu ko waxee, ñii waru ci seen baaxu baay wala seen baaxu maam, ni mu ko waxee mu ne fi ñu egg ci fisq ak fujuur, ngeen baal ma ci baat bi, teewul seen xel dafa dal lool. Te ñële fañ eggoon ci sàmm ak ragal Yàlla taxul seen xel dal. Mu ne nag zalika nihayatul ixtiraar billaahi, moo tax Alxuraan yaa ayyuhal insaanu maa xaraka bi rabbikal karim, loolu fi la woru yam. Te ñooñu li leen di nax mooy seytaane ci boppam moo leen di gëmloo ne leen ku bëgg nit dana bëgg doomam, te Yàlla bëgg na seen baay bëgg seen maam, kon faaw mu bëgg leen, kon aajuwul ngeen di topp Yàlla di ci sonn. Te ku loolu nax nag nee na day fàtte ne yonent Yàlla Nuux alayhi salaam bëggoon naa ànd ak doomam ca gaal ga, te doom ja nanguwut ba mu mujj bokk ci ñalab. Ba mu ko laajee sunu borom ba ne ko inna nii min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin, yaa ne moon danaa la musal Yaag sa ñooñ te sama doom ci sa ñooñ la bokk. Gis ngeen la ko suñu borom tontu: yaa Nuuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru saalih. Te ñoom ñi loolu ndax dañoo fàtte ne yonente Yàlla Ibrahim alayhi salaam sàkk woon na ak njéggal ñeel baayam, te loolu amalu ko njariñ. Kon loolu ba tey wooru ci Yàlla lañu koy tuddee. Mu ne Yàlla ci boppam ku koy topp la da lay bëgg, ku koy bañ, ku koy moy mu bañ la. Ni nga xamee ne sunu borom, ni nga xamee ne waajur wi koy topp su ko doomam mooyee du ko ca bañee, ba tey doom ji koy moy, doom ji koy moy su ko waajuram te topp du ko ci bëgg, ndax andi na ci lay wujub. Ndax nee na su fekkoonte ne mbëggeel gi day royaat ba ex jóge ci baay bi ñëw ci doom ji rek, kon ba tey mbañeel gi noonu lay demee. Te ku ne xam na ne te diwul noonu. Lii dëgg tey dëgg daal mooy allah taziru waasiratun wisra uxra. Bàkkaar moom kenn ku nekk sa bàkkaar, kenn du yenul kenn bàkkaaram. Te ku jàpp ne ci ragal Yàlla gi baayam di ragal Yàlla wala maamam ci lay mucce, nee na dafa jàpp, dafa mel ne koo xam ne daa jàpp ne su waajuram lekkee ba suur rek dana ci suure, te loolu yaakaar na demewut noonu. Su naanee ba màndi mu màndi, yaakaar na demewut noonu. Su jàngee ba am xam-xam, doom ji doonte jàngut dana am xam-xam ne moom, te yaakaar naa demewut noonu. Su defee effort ba egg Màkka siyaare Kaaba ga itam, doom ji ko defut yaakaar ne la ko bàyyam def rek dana ci mën a gise Kaaba ga, loolu tam a ngay nax boppam. Loolu tam noonu moo tax mu ne kon ragal Yàlla kon fardu xayn la, kenn ku ne yaa koy mën a defal sa bopp. Alxuraan gën ñu koo leeral nag loolu daal ñooy yaa ayyuhan naas taqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'dallahi haqqun fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Mu mel ne kon wooru yooyu leer na ne seytaane rek moo koy gëmloo nit ba mu wooru ci. Waaw, mu mel ne ki nga xam ne moom it day wax ne sunu borom ku baax la te yërmandeem moom lañu yaakaar te ak njëggalam dëgg la. Loolu itam wax ju ñu nangu la, waaye nag lim ci jublu la ñu dul nangu, ndax neen rek la ci jublu, kalimatu haqqin urida bihil baatil. Te loolu bokk na ci pexe seytaane, day fekk ak neen mu wodde ko ak dëgg ba nga xam ne ku ko dégg rek mën na laa nax ba nga dugg ci te fekk ak neen la. Te loolu moom la ñuy tuddee at-tamanni ala Allah. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ne alkayisu man daana nafsahu wa hamila lima ba'dal mawti wal ahmaqu man atbaha nafsahu hawaha wa tamanna ala llahi al amani. Ku ñaw, ku yeewu dëgg-dëgg mooy ki nga xam dafa noot bakkan te jëfal nag li nekk ci gannaaw dee muy ëllëg. Waaye ki dof dëgg-dëgg nee na mooy koo xam ne dafa toppal bopp bakkanam bànneexam ba noppi mébét ci sunu borom nag ay mébétam. Kon bari na ci luy nuru yaakaar te fekk mébét lañ koy tuddee. Sëñ Abdou Lahad, Yàlla Yàlla yokk leeram, daanañu ko leeral di wax ne rafet njort ak topp njort dañoo nuru, te ndax dañuy wax ne rafet njort moom hadis xul wax na ko, suñu borom wax ne nit ki fi su njortam rafetee ci man rek fa laa koy fekk, ci njortam laa koy fekk. Kon nag muy nay rafet njort ci man. Waaye rafet njort daa bokk rek topp njort. Mu ne topp rafet njort mooy ba wut aw jiw, ba ruuj jotee nga ruuj, ci ab baykat la ko misaal. Ba wut aw jiw jotee nga wut aw jiw, ba faru jotee nga faru, bi mu tawee nga ji, bi nga waree bay bay ba noppi nag teg ca di yaakaar Yàlla nag, doo xam nu nawetam di tëdde. Loolu mooy rafet njort. Waaye defoo ci yooyee dara nag ba noppi di yaakaar loo góob moom, loolu du rafet njort, topp njort la. Moo tax Alquran wax ne inna allazina amanu wallazina haajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim. Laata ñuy mu leen tuddee ñu yaakaar kat, dafa wax ne dañoo gëm ba noppi def hijra, def jihaad fi sabilillahi. Kon ngeen xam ne yaakaar yombut. Lu ci baree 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 bare dañ koy tuddee yaakaar te du yaakaar, ak woru la. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yaati. Ku yaakaar àjjana te nangoo topp Yàlla, yaa ngi ci ak woru. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Mu mel ne am na ku ñuy wax Muslim Ibnu Yasaar, dafa doon waxtaan ak nit ne ko man de biig dama fanaane naafile, fanaane sujjóot ba sama ñaari bañu saxal yi daanaka xaw naa fokk. Kooka ak ñoom fa nekk noonu ñu ne ko ah ñun de loolu moom fekkante wuñ ci, loolu de yaa ci sonal sa bopp, waaye ñun Yàlla la ñu yaakaar, ñun coono yooyu de duñ ci fekk te dañ dajeek njëgalam. Mun leen hayhaata hayhaat, li ngeen def sore na ak ragal yaakaar Yàlla, da ngeen di caaxaan rek. Man rajaa shay'an talaba wa man xaafa shay'an haraba minhu. Ku yaakaar dara danga koy wut, ku ragal dara danga koy daw. Kon mu mel ne ku yaakaar dara dalay jaral dara. Su dul loolu nag, ni mu ko misaale nee na day mel ne rek koo xam ne day yaakaar am doom te dencut soxna, wala mu denc te jaarut fa mu war a jaar. Ku yaakaar yërmande Yàlla ba noppi te gëmut, wala mu gëm te jëfut lu baax, wala mu jëf lu baax sax waaye bàyyiwut ak moy yi, kooku maxruur la, ku ñu wóor la, nax nañ ko. Koo xam ne nag denc na nag ba noppi def yi ma waxoon ci waajal nawet bi yépp, ba noppi des nag xelam dalut, kooku nag moo tax Alxuraan def na wallazina yuutuuna maa aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Kon ñu baax ñi seen xel du dal mukk, waxtu wu ne dañuy ragal yaakaar Yàlla, dañ koy ragal. Moo tax sëñ bi wax ne wal jamhu bayna al xawfi war rajaa'i xayru sajaayaaka bilam tiraa'i lakinna rujhaana rajaa'in yundabu la siyama izil mamaatu yaqrubu. Boole diggante ragal Yàlla ak yaakaar ko moom lañ war a def. Am na fu yaakaar di war a lënge nag, danaa ci ñëw. Yaakaar li tax ñu koy soxla mooy koo xam ne dafa nuur ci ak mooy, nuur ci lool ba xelam nekk ci tuub, kooka su boobaa seytaane da koy ragalloo ngir bari gum bari ak mooy, naan ko yow de li nga def daanaka da ngay sonal sa bopp rek, waaye loo mën a def Yàlla du la jéggal, daanaka mën ngaa far wéy ci sa moy gi. Loolu bokk na ci pexe seytaane. Bu ko defee su boobaa kooka la ñuy bëgg muy jëfandikoo yaakaar lu bari. Qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamiha innahu huwal ghafur rahim. Li xamhil qunuut, naagu la ñuy bañ mu def ko. Wala koo xam ne xëy na far na ci farata yi sax waaye naafile yi da cee xaw a sàggan, bu ko defee muy yaakaar ne Yàlla dana ko dimbule, Yàlla dana ko dimbule. Bu ko defee mu continuer ca farataam ya rek ba Yàlla def ko mu sawar, mu sawar ba mujj di ci dolli ay naafile. Moo tax ñu ne ragal Yàlla ak yaakaar ko ñoom dañuy wommal nit ki di ko tax a def lu baax, waaye lépp loo xam ne dolliwu la nga gën a sawar rek, xamal ne loola tamani lañ ko tuddee ak xuruur, ay woru la rek ak i mébét. Te ñi ëpp ci nit ñi nag li tax ñuy wone ak yaakaar, soo waxee rek ñu ne man sëñ bi laa yaakaar, lu bari duma ci fekk, duma sonal sama bopp, te la la sëriñ bi digal jéemoo ci dara. Loolu bokk na ci leen tax a taayal, bokk na ci li tax ñu te li ko gën a waral mooy bëgg jublu àdduna rek ak dëddu Yàlla moo koy waral, ak négliger jëfal àllaaxira, te loolu lépp ak woru la. Te dañoo war di waxtu wu ne ñoo xam ne ñaaree ñoo am tabshir ak inzar. Wa ma arsalnaaka illaa mubashiran wa nazira. Waxtu wu ne ñooy ànd, fu bigle ñëwee waare da day ànd ak moom, mooy tax mu équilibre. Waaye waxtu wu ne nag ñun dañuy seet La nga xam ne moo ñu ca gën a jubu rek muy bigle gi rek ñu di ko wax waxtu wu ne bàyyi la ca des. Fu sëriñ bi ne kullu muridin bi yaluusu yazhadu wa innahu min al azam baxadu, waxtu wu ne ñu di ko wax. Li kulli man bi yataxallaqa najaa min kadri dunya wa fi yawmi najaa, waxtu wu ne ñu di ko faral di wax. Li sëriñ bi wax ne képp ku bépp taalibe bu la wéeru ci man dana texe te dana sori lor, képp ku aju ci man dana mucc ci nax-naxi àdduna ak alaaxira. Waaye dañuy teg fële nag lam wax ne rajaa jannatin bila taahaati bi sunnatil maahi hururun yaati. Dañoo war a xam ne ginnaaw dafa wax ne kon ku ko yaakaar tam dangaa war a ne ci lim la digal. Bu ko defee ndax ku yaakaar dara danga koy wut, ku ragal dara danga koy daw. Bu ko defee mu mel ne yaakaar kon noonu la demee. Waaye waxtu wu ne ñu seet lañ ci gën a jubu rek ñu koy jëfandikoo, bàyyi la nga xam ne yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal faqad boo taxal ma raamal. Lépp loo xam ne daal neexut dégg, neexut a dégg rek ñaar duñ ci am soxla. Bu ko defee kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu mooy wor yi nga xam ne nit ki dana ko waru ci diggante wone ne ci yaakaar la ko teg te fekk du yaakaar. Wor yi nga xam ne nag boroom xam-xam yi lay dal, ñii tuddee boroom yi xam-xam, sëriñ bi wax na ci lu bari lu yaatu ci Masaalikul Jinaan, ci li ñuy ñëw. Te loolu li koy waral mooy nit ki day doyloo xam-xamam, jàpp ne ginnaaw am na xam-xam rek jëf lu bari jërutu ko ci moom, ndax xam gum xam ngëneelul xam-xam, xam gum xam ne alxulama warasatul anbiyaa yi ñoom ñooy doon yonent yi, xam gum xam ne itam bi Yàlla tuddee su boppam teg ci malaaka yi moom la ci teg, shahida la annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Yooyu yëpp tax mu ne ginnaaw am naa xam-xam rek daanaka mucc naa. Loolu sëriñ bi moytandiku lañu ko ci lu yaatoo yaatu. Moom sax xamal nañu ne xam-xam moom bala nga ko mën a am dangay ragal Yàlla rek. Alquran wax moo ko njëkk a wax ne innama yaxsha llaha min ibadil ulama wattaqullaha wa yuallimukumullah. Sëriñ bi wax ne inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala afnal funun. Ku ragalut Yàlla soo jeexaloon tiir yépp itam tax mu nekk aalim. Wax na itam ne alxilmu ma aksaba xashyatal alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim. Xam-xam mooy lu lay tax a ragal Yàlla, waaye lu dul loolu rek ku ko am itam na xam ne ku réer la. Xam-xam boo xam ne àndut ak bu jëfe itam, Alxuraan misaal na ci yahud yi ne masalu lasina humilu tawreeta summa lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Moom ximaar la leen misaale. Am koo xam ne kalbu la ko misaale, ñu ne am ñu ne mooy Balham, fa masalu ka masalil kalbi, kalbu la ko misaale. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne man isdaada xilman walam yasdad hudan lam yasdad minallahi illaa bu'dan. Képp ku dolli ko xam-xam te dolli ko ci ak njub ak sore rek la gën a dolli ko suñ borom. Am na ñoo xam ne am nañ xam-xam, waaye nag dañoo jaamu Yàlla kaw yi rek lañ gën a yittewoo ba fonkuñ defar biir gi, dindi seen bopp lu mel ne li ñu tudde al kibru, rëy ak xasad, iñaan ak riyaa ak ngistal ak yu demee noonu, ak bëgg kilifteef ak yu demee noonu, wala bëgg daraja. Yooyu yëpp sëriñ bi ñëw na ci lu yaatu. Moytuloo nañu ko lu bari nag, ndax dafa wax ne ci wàllu xuruur yi ñuy waxtaane sëriñ bi da koo yittee lool ba mu wax ci lu bari ci Masaalikul Jinaan. Te am na takraar goo xam ne day wone rek mbir ma nu mu amee solo. Foofu daan wala yaxuraka maqaalu naasi haazal fata min akyasil akyaasi. Mu ne lu nit ñi mën a wax ci yow ci sa bari xam sag ñaw, yooyu yëpp bum la nax, bum tax nga yëg ci sa bopp dara. Mu ne bum la wor li nga xam ne Yàlla nëbb na ko ci yow ci lu bon te nit ñi xamuñ ko.
Li ñuy wax ci yow te xamuñ ko ak màggal gi ñu lay màggal, yooyu yëpp bu mu la wor. Yooyu sëñ bi wax na ko: wala yaxurannaka maa huna samat sataro fiika min al-xufi abad, wala yaxurannaka maqaalatuhum fiika bila ilmin wa tabjiluhum. Loolu xanaa day nuru rek li sëñ Bay Jaxate di wax ne ñi lay kaw kawee kay siyaaree ak gëm dañoo réere bon gi nga bon rekk kat. Su fekkoon ña ngay gis sa bon gi ci ku jug romb lay wéetal yi xam ko kat. Mu ne luñ la mën a dikkal di la siyaare ak di wut xam-xam ci yow, di barkeelu ci yow, bum la wor, ndax loolu lépp mën naa dugal nit ci ak woru. Ndax ñoom kaw gi rek lañ xamuñ sa kaw sax, waxuma la ak sa biir. Sun borom itam ak mbaaxam bum la wor. Sëriñ bi moo tax mu ne summa salaamatu min al ghururi min ashabil ashya'i fi duhuri. Mu ne mucc ci woru bokk na ci li gën a jafe ci àdduna, ndax nee na day amee ci xam-xam woru ni muy amee ci réer noonu lay amee ci xam-xam. Sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan ne bari na nit koo xam ne xam-xam da koy wor ak tabe ak jihaad. Su dee xam-xam da cee bëgg ñu ne diwkat boroom xam-xam la boo xam ne moo sut ñëpp. Bu ko defee muy bari lu muy nettali laata sax ñu koy laaj, di wër ci diggante boroom xam-xam yi ngir bëgg a jiitu ak maasam, ngir bëgg képp koo xam ne werante na ak moom rek mu wedam loola. Mu ne nag xam-xam yi nag bi ci gën a jariñ xol mooy ilmul ubudiyya ak rububiyya. Am ci ñoo mu ne tabe itam dana wor nit, am ñoo xam ne danañ joxe lu bari te bëgg ñu ne ku tabe nga rek moo koy waral. Di jox miskin ak faqiir ñëpp, jox mag ak ndaw, te su fekkonte ne tëgguñ ko rek kon du leen joxati. Loolu lépp ay xeetu woru la yoo xam ne sëriñ bi yee nañu ci. Yee nañu itam ci wor yi nga xam ne day am ci jihaad. Jihaad sax li muy baax fi baax baax fii sabilillahi nit da ciy woru. Ñi nga xam ne danañ ko def te fekk alal nangu alal li ñu mën a dugal, te fekk dañuy wane ne baatu sunu borom lañ bëgg a kaweel, waaye jaloore rek lañ ci bëgg ak yëpp day am. Am ci ñoo xam ne seen woru ci aj Màkka la, nga xam ne alal julewut lay jël di ci aji di dem ak dikk, te fekk am na sax ñu ko soxla ci wet gi ñoo xam ne su leen ci dimbale woon sax mooy gën. Ndax léeg-léeg ni nga war a tegalee priorité yi ci lu baax itam léeg-léeg day tax ba ak topp sax mën naa wëlbatiku doon ak mooy. Ma joxe ci misaal lu mel ne ku amee boru jullit farata su naafila da mooy na, te naafila ak topp la woon, waaye naafila gëm tamit tax na mu def ak mooy. Wa jawazu fi kulli waqtin al qada wa man hu naflan liman lahu qada. Kon léeg-léeg jaamu Yàlla yi di jël yi ëpp priorité, léeg-léeg ku warul sàmmonteel rek mën naa tax. Am ci ñoo xam ne ci wàllu xam-xam danañ ci loru, ndax leen ci dugal rek bëgg ay taalibe, bëgg njiit ak yooyu yëpp. Te dafa wax ne ki nga xam ne dafa am xam-xam te jëfewu ko, day mel ne docteur boo xam ne rek xam na liy faj ñi ñëpp waaye mënut a faj boppam. Moo tax mu ne te xamul ne sun borom dana dindile, dana fekk koo xam ne sax amutub cër ca moom, mu dimbali ci moom diine ji. Wax na ci lu yaatu ci wàllu googu. Kon loolu mooy woru yi nga xam ne wax na ko ci boroom xam-xam yi. Wax itam ci woru yi nga xam ne, ndax suñuy wax ci woru yi nga xam ne ci xeeti jaamu Yàlla yi la itam, day ñëw ci lu mel ne koor gi nga xam ne ci lañ nekk. Sëñ bi yee nañu lu bari ci wor yi ci am, wor yi ci niñu. Moo tax mu ne na nga xam ne koor nag na nga yeewu ci ne du ñàkk a lekk rek yem ci bu ci woru. Mu ne laa tax tax mu ne bari na kuy woor ànd ak mbooloo mi te ab xiif rek la cay amee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne man lam yada qawla zuuri wal amala bihi falaysa lillahi haajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mu ne képp ku bàyyiwut waxi caaxaan ak di ko jëf ci koor, lu mën a def rek Yàlla amu ci soxla. Waxin la ne su borom amut soxla ci kenn. Sëriñ bi wax ne koor mooy cër bu ne daa war a woor, lépp lu koy tax a juum rek da ko war a moytu. Bu ci xool lenn lu araam, bul ci dox jëm ci, bul dégg, bu ko dégg lu mel ne ab jëw wala nga di ko wax, ak bépp xalaat bu bon rek. Ni nga bàyyee lekk ak naan noonu koy bàyyee, xadd ak dog lu ci ne nga bañ cee bari lu ëpp, bañ cee def ne ndaween yi di def di ci xel, ndax loolu dalay xañ ab yool. Si sa sëriñ bi nee na képp koo xam ne feesal na biiram ci ñam ak lekk ak naan, baril nelaw itam, daanaka sëñ bi nee na soriwut ak ba xima yi, ndax lu bari lu baax lu bari da koy faat. Te nee na ku def loolu biiram day diis ba nga xam ne daanaka xolam mën naa fàtte sax tudd Yàlla, te su boobaa day jàpp ne moom mi ngi ci koor gi te fekk du ca amee dara. Wala yaasu billah. Moo tax sëriñ bi ne aazana allahu min al ghururi wa kulli ma yaduru fi duhuri. Loolu lépp ci xeeti wooru la yoo xam ne day faral di dal nit ki te du ko xam. Bu ko defee nag yooyu yëpp yu mat a xam la te di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee li ñuy jeexale rek mooy woor yi nga xam ne ñenn ñi ñu tuddi ay sufiyanke da leen di fa dal ñoom it. Waaw, ndax laata may jeexal koor gi sax ma dellusi ci ne ndax lu baax loo mën a def lu ne itam bàyyi ak mooy léeg-léeg day gën sax bañ a def lu baax la sax te bàyyi mooy gi day gën. Moo tax ma ne wattarkunal kasiba yaa ixwaani afdalu min tilaawatil qur'aani. Te li ma doon wax ci at gi léegi itam, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ma taqarrabal mutaqarribuuna bi misli adaa'i ma faratu alayhim. Kon farata moom moo war a jiitu, lu cee tege nag wa door caa tege. Mutasawifa yi nag seen waru moom andi na ci ñi nga xam ne dañuy wane dañoo am lu ñuy tuddee mahrifa, te dañuy wax ndax bu li muy wax day mel ne jamono ji rek moo taxoon muy wax. Am ñoo xam ne musaahadatul xaqi la ñuy woote, wone ne dañuy gis Yàlla sunu borom. Am ñoo xam ne dañuy woote mujaawasatul maqaamaat wal axwaal, ñoo xam ne li ñuy tuddee ay maqaamaat ak xaal yépp dañ koy weesu di ko wax, di wax ne dañoo am mulaasama la ñuy wax suhuut ak egg ci sunu borom. Te yooyu yépp tur yi rek lañu xam ak baat yi. Te ñu mel noonu boroom xam-xam yi ak ñi dégg fiq ak ñi xam tafsir ak ba ñoo ñëpp dañ leen di xeeb. Waxuma la ak nag nit ñi amut xam-xam moom taxul ñuy wax. Te ñooñu ñu bari ci ñi xamut ci nit, ab baykat sax day bàyyi mbayam dem topp leen, wala kuy ràbbu man nga cee misaal ab commerçant wala dara, dem daanaka féeteeg ñoom di jëlee ci ñoom baat yoo xam ne lu ñu falsifié la, loo xam ne daanaka du lu tegu fenn. Bu ko defee dañuy mel ne ñoom ci wax yu la ñuy jóge di wax ay mel ne luy xibaar ay mbóot, di xeeb mbooleem jaamukatu Yàlla yi ak boroom xam-xam yi, di wane ne jaamukatu Yàlla yi kat ñoom ay ujara u muthabun lañ, ay employé yoo xam ne sun borom moo leen dañoo soxlaal sunu borom dara mu leen di liggéeyloo di leen sonal. Loolu lépp waxi réer la ak sànku rek, di wane ne li ñuy wax ci Yàlla itam moo dox seen digg ak Yàlla yiir leen. Yu mel noonu la ñuy wax, di wane ne ñoom ñoo egg ci Yàlla sunu borom. Te loolu gis nañ ko suñu jamono ji, te loolu lépp ay woru la. Te loolu ñi koy def, al imaamul Xasaali radiyallahu anhu nee na ay fujjaar la ak munaafiquuna. Te itam ci fa sunu borom soo demee ci ñi nga xam ne am nañ xol yu set itam, ñu def leen jàppe ñu réer, ñoo xam ne defaruñ seeni jikko. Te tasawuf bala nga cee dugg da ngaa war a defar sa jikko ba noppi jëf lu baax.
Def li ñuy tuddi muraqabatul qalbi, foog leen teg sa xol ak li ñuy wax muhaasaba, waaye topp seen bànneex rek lañ def. Am ci ñoo xam ne itam ci ñi woru dañoo dugg ci li ñuy tuddi ibaaxa. Ibaaxa mooy li ñuy wax daanaka mbaa Yàlla rek, nga xam ne lu ma neex laay def. Nee na su fekkonte ne sariya dafa nekk laltaay juñ dal moom, ñoom taxañ nañ ko ba teg fële. Soo waxee dañ naan sariya moom du lu ñu concerné, nga xam ne sariya sànni nañ ko fële, àtte yi yëpp duñ ci nangu dara. Loolu lépp xeetu woru la yoo xam ne seetaane moo leen ci dugal. Lu dagan ak lu araam itam ñoom la ñuy yemale, ngir wane ne Yàlla soxlawut seeni jëf ak i lay yoo xam ne teguwut fenn, ak di wane ne mu li yoon wi ñu war a jaar ba mel ni nga war a mel kenn mënu ko. Te fekk loolu muy wax joo xam ne ku ko wax ci bakkan rek nga ko teg, waaye ku ne xam na ne doomu aadama li ko Yàlla may lu mu bëgg ci tàggat bakkanam war na koo man. Ndax exploit yi am ci àdduna bi yëpp, li nga xam ne doomu aadama Yàlla man loo na ko ci ay xeeti xarale, ñu teg suñu bët ci àdduna bi bépp fii may wax ak yow, xeeti xarale yi nga xam doomu aadama naka jekk yàgg na sama di ko may, di ko yankiwal, mu di ko def ba egg ci li ñu tudd nouvelle technologie bi ak yeneen ak yeneen, ba egg ci yéeg ci dem ci weer week yooyu yëpp rek ak yeneen yeneen yu ñu mënta wax. Yooyu yëpp ku ko man rek war ngaa xam ne lépp népp noo bëgg a mel ci sa digg sa borom war nga koo mën a am. Xanaa topp seen bànneex ak jublu àdduna moo ko mooy waral. Am ñoo xam ne li leen wor itam mooy suñuy jaamu sunu borom danañ ca dëggu lool sax, waaye la leen cee njëkk a feeñu rek ci may sunu borom moo leen di teel a dëpp, moo leen teel a dëpp ñu yëg ci seen bopp ba jaarale ca jàpp ne egg nañ fenn, te fekk loolu lépp ay kiiraay la ci ñoom. Loolu itam yeete na ci. Jeexale nag ci ñi nga xam ne ñooy borom alal yi, ñi nga xam ne seen alal li ci ëpp ci lépp loo xam ne lu nit ñi siiwal rek lañ koy def, waaye lépp loo xam ne du siiw moom amuñ ci soxla. Tabax jàkke yeeg jum ak école yeeg lépp loo xam ne nañ ci tudd seen tor seen tur, ndax yooyu yëpp nag lu ci doon ngir Yàlla rek ci sellal, ndax feeñal gi sax am na njariñ ndax ñu roy ci, waaye su sellee sellu biir moom yëmut ak dara. Waaye kim naan dafa waru mooy koo xam ne su ko leeree ne lii duñ ko wax rek du ko def. Loolu la ñuy bañ, ndax loolu nit ki da koy def ba noppi du ci am dara, yaakaar ne dina ci am dara te fekk du ko am. Ndax loolu, ndax Yàlla su boobaa da koy bàyyeeg nit ñi rek ñi taxoon ñu koy def ñoo koy fay. Ak lu mel ne su fekkente ne lam ko defee dëgganu du lu leew itam noonu lay demee. Ak ñi nga xam ne itam bala ñoo dimbale kenn rek day fekk kooka am lu mu leen di rendre service wala dara, waaye képp duñ dimbale nit ngir Yàlla. Loolu itam kon loo mën a def rek bay boo nga xam ne ak wor la, waaye jërul nga ci yaakaar dara. Am ci ñoo xam ne itam ay borom alal lañ, waaye dañoo yaakaar ne dañoo fas yéenee rek bàyyi bañ a joxe, tax na daanaka ñu xéer ci koor ak julleek naafila ak yu demee noonu ak jàng Alxuraan. Ndax ni ma ko waxee yooyu yëpp ay waru da cee mën a nekk ba ci jàng Alxuraan. Wax na ni jàng Alxuraan ju bari joo xam ne du ànd ak teewlu, yooyu yëpp sëriñ bi wax na ne bokk na ci ak waru, ndax dafa war a ànd ak settantal. Ndax dañ koy da ko misaal ci lu mel ne buur boo xam ne dafa laa bind ab leetar, am lum la ci digal, am lum la ci tere. Bi nga jàngee leetar ba, bi nga ubbee leetar ba jéemoo koo teewlu, xanaa di def saa soo xëyee rek di ko wayantoo, soo bëggoon footol di ko wax te sa xel du nekk ci lañ ca wax. Doom su boobaa lam doon diggal rek noonu tere doo ci bàyyi xel dara. Noonu la Alxuraan mel ci koo xam ne du jéem a settal maanaay su ko xamee. Kon ba tey ci borom ara yi, ñi nga xam ne itam yu mel noonu dañuy doyloo lu mel ne jàng Alxuraan ak yu demee noonu te bañ a joxe, loolu itam ak wooru la, ndax bi leen Yàlla mayee alal itam dañoo war a fexe di ci joxe, ndax kenn ku ne ci xéewal ga la Yàlla ubbil rek mooy saw yoon woo xam ci nga war a mën a jaare am ci amee ci ngërëmul sunu borom. Su boobaa nag su ko defut day mel ne rek koo xam ne Tànkam day metti, muy naan lu mel ne seññang wala lédul wala yu ñu demee bëgg ko koo faje. Ndax ku borom alal moom la mu war a gën a def rek mooy infaq fi sabilillahi, moo gën a gaaw ci moom. Kon nag mu mel ne yooyu yépp nag képp koo xam ne góorgóorlu nga ci ba lépp loo xam ne ak woroo nga ca rek, ni ko sëriñ bi waxee, moytu nga ko, dangaa war a saxel wërta dal waroo naagu nag. Moo tax ñu ne annaasu kulluhum halka illa al aalimuun, wal aamiluun kulluhum halka illa al aamiluun, wal aamiluuna kulluhum halka illa al muxlisuun, wal muxlisuuna ala xatarin azim. Boroom xam-xam yi, nit ñi ñëpp dañuy alku ñu dul boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yëpp dañuy alku ñu dul ñi ko ñi jëfe seen xam-xam. Ñi jëfe seen xam-xam ñëpp dañuy alku ñu dul ñi koy sellal. Bu ko defee ñi koy sellal nag ñoom ñi ngi ci xatar ju mag a mag a mag, ñi ngi ci dansé bu mag a mag a mag mag. Kon mu mel ne ki waru moom moo alaku, waaye kii sellal nag moom xelam wërta dal, waxtu wu ne daa war di moytu rek. Moo tax mu ne looloo tax xej yi sunu borom yi ñoom duñ tàggoog ragal mukk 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 ba abadan seen giirub dund. Moo tax sëriñ Basiir radiyallahu anhu di nettali ci Minanul Baaxil Xadiim ne sëriñ bi ni nga xamee ne noonu la meloon ci ak njëlbeen ba ci ak mujj, ñëpp rek ci ak dëddu ak ragal Yàlla mosu cee jug, lépp dafa gën a yokk ba ci mujj gi rek. Wax na ne am na bis njar moo xam ne dañ ko da am ko daa defaral di ko benn bis, mu ne ko nañ ko def ndox ak xorom, ndax ba fii may wax ak yow wóoluwuma bakkan. Kon nag ñu xam ne kon ragal Yàlla ak moytu ko nit ki da ko war a dëkke ba faw rek, waaye wërta doon luy jeex ci dundu nit gi. Kon nag mbokk yi, mel na ni waxtu wi jege na, ñu ngi leen sant baax a baax, di leen gërëm, di ñaan sunu borom mu mel na ne nee na waxtu wi des na tuuti, waaye daal léppoon solo daal ci li ñu war a wax rek daanaka wax nañu ko, muy sëriñ bi leeral nañu lépp loo xam ne ak woru mi ngi ci wàllu xam-xam. Boru ba ma xaral fatal xulum, xam-xam day wor nit, jaamu Yàlla itam day wor nit. Yooyu yëpp Sëriñ Bay Jaxate day wax ne taxut nit a raw. Kon nag nit wërta naagu, wërta woru, waxtu wu ne daa war a nekk yaqisan, ku yeewu tey bàyyi xel, ndax loo dugg rek seetaane day def, loo dugg rek ma ngi cee dugal waru yum la ci jéem a wor. Lépp lu baax loo dugg rek dana fexe num la ca wore, dana fexe num ca. Loolu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ni ma ko waxee rek, woru ci wàllu askan yooyu yëpp day am. Sànq bi may wax sama xel dem ci li nga xam ne sëriñ Bay Jaxate doon na ko wax sëriñ Abdul Ahad bi mu koy limal mbokkam yu baax, ndax mbokk yu baax, cosaan lu baax, ku ne xam na ne lu am solo la, xéewalu suñu borom la, te dana dool ni am na njariñ, waaye nag kenn waru koo doyloo ba fas ci say loxo. Moo tax mu ne ko ab dooki am satu ak mbàkkee ki balla asan, yow say nijaay a ngi ñoo di sàll, kenn du ci par. Daal ni ko fëxal taraw am nga ab yóbbal, fëx ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal, na yitte ji sar saral tawee dëgg, bul yam ci nijaay ak baay ak ndey di santaka doyloo seeni cër lu ko jar. Regaayu jàmbur ku koy doyloo ba lekku la xam buurub aras kafarak bari yépp Yàlla na nu far. Kon yaakaar naa sëriñ Abdul Ahad kilifaam ya xëyal nañ ko, waaye gontal na boppam. Kon nag royteef la ci loolu. Kon ku bëgg a bañ a wóoru daal, xamal ne da waroo sukkandiku ci sag Saw askan. Te itam loo yaakaar Yàlla wala sëriñ bi itam da nga leen di topp, leen di topp seen ndigal, bàyyi seeni tere. Mbaa lu ko mooy ci ay wor ngay nekk. Gannaaw boo góorgóorloo nag ba am ba dugg ci xam-xam ak jëfe nag, na ngay moytu nag woru yi nekk ci biir yépp, te sëriñ bi leeral nañu ko. Wax nañ ci lu bari, wala yaxuraka kaza wa kaza, bu la nangam wor yépp ñëw naa ci. Moo tax mu ne wal taxlaman bi anna iksaarahuma ma kasratil afaati aw tarkahuma li xawfiha aw hadamil huduri fil qalbi jaa min azamil ghururi. Ndax foofu dafa ne waxalam bi anna ilman wa hamal, wal taxlaman bi anna ilman wa hamal huma saha wasilata sahadati ajal. Dafa wax ne xam-xam ak jëfe ñooy ñaari mooy yi nga xam ne huma foofu taxsiis lay isaa damir ju taxsiis lay wala comme nga ne ulaayka humul muflihun, ñoom dong ñooy ñi texe. Dafa wax ne ñaari yooyu dong muy xam-xam ak jëfe ci nga mën a jaare ba texe. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax ci Masaalikul Jinaan. Daa ci lay waxee ba ne nag loo ko bari bari le nag muy xam-xam ak jëfe, na nga xam ne soo ko barilee soo ko barilee ba noppi mu ami gàkk-gàkk, mu ànd ak gàkk-gàkk yi ma doon wax, wala sax nga ne du ma jëf ngir mënoo mucc ci gàkk-gàkk yi, loolu lépp ay wor la. Kon nag li war daal mooy góorgóorlu, Yàlla na ko sunu borom defal te xiir te yeeñu, musal ñu ci ay wor, musal ñu ci woru. Bëggoon nañ mu weesu lii, waaye nag ñu doyloo lii rek. Di leen sant bu baax a baax, leen gërëm, di leen jéggalu ci lépp loo xam ne waroon na cee ñëw te ñëwu ci, ak lépp loo xam ne manqué na ci rek sunu matadi la ak matadi doomu aadama. Ñu ngi leen sant, leen gërëm, di leen ñaanal sunu borom boole ñu nangul sunu koor, bind ñu tuyaaba ju kawe suñu njortu, defal ñu saxaadatu daare ni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Mbacké ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey te mu jëm ci waru nga gu matale la, anam gu leer la tamit, andi lépp loo xamante ne ay leeral la lu ci aju te sëriñ bi njëkk ñu koo xamal. Kon ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman ñi ngi ñaan Yàlla guddal sa fan te yokk sa xam-xam, te tamit liggéey bi nga xamante ne ci nga nekk te di sàkku rek ngërëmul suñu borom, Yàlla na ko ci Yàlla defal. Kon bala ñu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju ci li sëriñ doon waxtaane, dañuy jox kàddu gi rek sëriñ Maam Thierno Mbacke moom Sëriñ Bassirou Anta Niang, su ko defee mu indi ab taxaw seetlu ci li nga xam ne moom la sëriñ doon waxtaane. Su ko defee ñu door a ñëw ci laaj yi nga xamante ne moom la moo aju ci li sëriñ doon waxtaane.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci weeru tedd wi, di leen ci di shahru ramadan mubarak, di leen ci baalu àq, di leen di baal ñëpp àq, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala boole ñu jéggal te nangul nu lii nga xamante ne digal nañu ko, muy bokk ci ñetteelu ponk bu islaam, suñu borom kàttanal nu ban man koo woor. Kon nag ñi ngi ñaan li nga xamante ne sëñ bi moom la doon waxtaane léegi ci xeeti woru, suñu borom aaruñu ci ba ñu woor ko ni nga xamante ne noonu ko Yàlla digale, te fegal ñu mbooleem gàkk-gàkk yi, te jéggal ñu rëcc rëcc yi, te dencal na ko foo xam ne yàq du ko fa àgg ginnaaw bu mu ko fulale.
Di siyaare ñëpp, di jiital ci siyaar bi sëriñ bi nga xamante ne moo fi nekk ci bopp yoonu murit, di Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala yàggal ko fi te wéral ko te bàyyi ko ak sagoom ba lim yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu liggéeyal ko dara dara bañ koo gàllankoor te mu ànd kook ñun. Di ñaan sunu njiit, sunu kilifa di Sëriñ Abbas Mbàkke, sunu Borom tabaaraka wa taala yàggal ko fi te wéral ko te may ko kàttan ba moom it li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, bëgg koo liggéeyal borom daaru ci lislaam yi lépp, suñu Borom defal ko. Di sant Cheikh Abdou mi nga xamante ne day sama xarit, di sama mbokkum daara. Maag ay kilifa yi ci jotaay bi am na ñoo xam ne ñoo bokkoon maag moom ak daara, maag moom daara, ñu bokkoon sëriñ bi ñuy jàngal alxuraan ci sëñ Sohaybu, kër sëñ Sohaybu. Waaw, kon nag maa ngi ko ciy siyaar bu baax a baax. Moom nag doonoon koo xam ne jamono yi nga xamante ne bokk nañ nekk sëñ Sohaybu, yitteem yépp defoon na ko ci sàkku alxuraan ba Yàlla may ko ci. Ba mu ci noppee it, ni ko nañ ko xamlee rek laata muy tàmbali, wax dëgg Yàlla mu def yitteem yépp ci sàkku xam-xam ba Yàlla def lim ko ci may, suñu Borom may ko ci. Kon nag thème bi nga xamante ne moom la doon traité ci thème bu am solo lool lool, waaye nag alhamdulilah dañ doon séntu ci moom fekk nañ ko ci, ndax thème la boo xam ne mëni su ko muxaalaja ci benn jataay ci ay waxtu, ndax thème bu rëy la, thème boo xam ne ni mu ko waxee Imaamul Ghazali radiyallahu taala anhu wutal na ko bunt bu yaatu boo xam ne kitaab la ko tudde, nga xam ne ab téere la, nga xam ne moom téere Ihya boobu dina 40 téere moo ci nekk. Am na ci bunt boo xam ne ci loolu rek la ko jëme. Sëriñ Tuubaa yi wax ci lu yaatu yaatu ci ay mu àll faatam yu baree bare, waaye lim ci andi day mënees na koo yóbbuloo, ndax leer na nañ ñi te lu am njariñ la loo xam ne suñ ko seetantal da nga ci mën a xamee lu baree bari bare. Kon nag maa ngi siyaare sama mbokkum daara mi Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne maa ngi seen Xaadim mi ma jàkkaarloo ñoo bokkoon jenn daara. Di nga xamante ne thème bi li mu laaj jox na ko, ndax leeral na lan mooy waru, wax lan mooy sababu waru. Waru bokk na ci li koy sabab mooy topp neen ak wuréer. Waaw, may wax rek ne ci taarif bi it leeral na ko baax, ndax waru dafa doy mbir mu doy waar, ndax bokk na ci waru nga foog na li nga nekk baax na, aw na yoon lool, mooy yoon wa jub, ñëpp moom lañu war a nekk, te fekk soo ba mbir ma leeree rek nga xam ne yow nekkoo woon ci yoon dara. Loolu moom waru la wër a wér a wér, te loolu nag ñi mën a dal bari na lool, ba ci borom xam-xam yi sax ni mu ko waxee, loolu dalay dal. Ay jàngale xam-xam di mbooloo mu bari wër la, nga leen xamal, di leen jubbanti, yaakaar ne yaa ngi siraatal, jàpp ne yaa ngi ci siraatul mustaqim. Kooku bokk na ci ki ci jiitu, borom xam-xam mën a waru lu ko mën a dal la. Fekk booba defarul ay jikkoom ci génne ci xolom keñaan, mbañeel ak rëy ak xeeti jikko yooyu nga xamante ne jikko yu baaxul la, yoo xam ne dafa yàqu xol. Ndax lu ko defee moo tax mu jàpp ne loola mu nekk lu baax lu jub la, fekk ma nga ci ay waru yu wére wére wér. Kon loolu dana mën a nekk, dana mën a dal boroom xam-xam yi comme ni mu ko waxee. Naka noonu it jaamukatu Yàlla it waru mën na koo dal, ni ko sëñ bi leerale, ndax mën nay jaamu Yàlla di sellal, di yaakaar na la muy def baax na, fekk jaamu Yàlla googee teguwul ci xam-xam, ba tax xeeti waru nekk ci biir boo xam ne yàq na jëf ja te yëgu ko. Nga xam ne waru daal kon buñ ko dee leeral dañuy wax ne rek mooy di nekk ci dara te foog ne lu baax la, te foog ne amul dara lu ca sikk, waaye boo ko nemee ko ba ci biir rek, bu demee ba mbir yi leer rek Da nga xam ne la nga newoon doon dara. Loolu it ni ko sëñ bi waxee, gaa yi nga xam ne dañoo topp seen bakkan di mooy Yàlla te naan Yàlla daal moom ëpp yërmandeem weesu na muy toppanteeg man ci man mu ñàkk solo mi. Kon maa ngi yaakaar yërmande Yàlla rek ba noppi nag bu nuur ci ak mooy Yàlla di mooy def lu la neex ba noppi di yaakaar yërmande Yàlla. Loolu du yaakaar waaye mébét la comme ni mu ko leerale, ndax ni ko Alxuraan leerale wax ne man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Kon yaakaar day koy jëf moo koy jiitu. Inna rahmatallahi xaribun minal muhsinin. Kon yaakaar jëf ju rafet da koy jiitu, waaye boo sukkandikoo ci ndef lu la neex war na Yàlla ak baaxam rawante naa man mu di ma mbugal, kon loolu ay war lu yër la. Dëgg la, Yàlla bu ko neexee bañ laa mbugal, waaye daa santaane jëf digle te bàyyi ay tere. Nee na bokk na ci li nga xamante ne mën naa wor nit ci li sëñ bi doon leeral, mooy nga askanoo ci askan wu baax, nga ne war ne man ab sharif laa, maa ngi bàyyi ko ci Seydina Ali mooy sama maam, wala maa ngi bàyyi ci Husayni, ba tax nga doyloo askan wa ba doo jëf-jëf ju baax. Te xam ne day gaa yu baax yooyu nga xam ne yaa ngi askanoo ci moo ñoom ba tax te awoo yoon wan aw, du tax nga xel nanguwul nga mën a yéeg ci ñu yéegale ci ñoom te fañ jaar jaaroo fa. Kon loolu bokk na ci xeeti woru, nga doyloo sa jëf ji nga xamante ne say bokk yu baax wala saw askan wu baax nekkoon na ca, nga doyloo ko ba doo jëf. Loolu ñi nga xamante ne ñooy suñ gaa yu baax yi xamoon nañ ko bu baax a baax ba daawuñ doyloo seen jëf. Ndax wax nañ ci nettali bu wér ne sëñ Mourou Moustapha mook sëñ Fallou am na ko ci sëñ bi waxoon ne ko fakun fakun xisaamiyan wala takun isaamiyan, na nga nekk xisaam waaye bu nekk koo xam ne ko jóg ay yax lay askanoo ak i mbokk yi ba wax. Xisaam dafa wax ne man sama mën a dawal fas gi daal di tëb di dal ci kaw noonu di xeex ak ñoom di àkk di dal seen kaw, jànguma ko samay waajur, doonuma ko samay waajur, doonuma ko sa waaye maa ngi ko xisaam moo ko xamal boppam, moo ko jàngal boppam. Kon loolu lépp lu jara bàyyi xel la, ndax mu leeral it loo xam ne lu am solo la, mooy topp njort ak rafet njort. Bokk na ci waru nit ki topp njortam, waaye yaa war na dafa rafet njort, Yàlla ku bari yërmande la ba tax ngay def li la neex. Nee na loolu mébét la gën a jege ci yaakaar, ndax ku mébét mooy da ngay topp sa njort def lu la neex ba noppi yaakaar ne Yàlla dalay fay lu baax. Loolu bokk na ci xeeti woru, ndax aaya bi nga xam ne sëñ bi wax na ko léegi, Sayyidatuna Aïsa mas na ko laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko xaala ta'ala wallazina yutuuna ma ataw wallazina yutuuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khayrati ila axi. Ne ko ñooña nan la ñu ci jublu, ndax ñii mooy Yàllaa ka def topp seen bànneex, ñooña la ci jublu? Mu ne ko déet, sorente naag lool mu di ci jublu ñooña, mooy ñi nga xam ne dañuy def lu baax lool, farlu lool, góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax a baax, ba noppi seen xol tiit jàq ne ndax jëf joojee amul lu ci dugg ci biir ci xeeti lu ko yàq ba jëf ja nanguwuñ ko. Mu ne loolu la ci sun borom, loolu la ci sun loolu la aay bi di jublu. Kon ñu ngi ñaan sun borom tabaaraka taala musal ci xeeti waru yooyu yëpp nga xam ne mën naa dal nit, ndax leeral na ko baax a baax, ndax nit ki lu lépp lu nit nekk rek waru mën na caa dugg te du ko yëg. Moo tax nit Yàlla yi dëgg-dëgg rek ak luñ baax a baax ak lu seen xol sell sell ak luñ yëg ne ñoom ñu ngi ci yoon it, teewul dañuy ànd ak jàq ak di tiit, jàpp ne ay waru mën naa nekk ci biir. Muhammad Ibnu Ali Di sëtub Seydina Asan am na ko daa mas a génne ci jàkka ci benn waay topp ko di ko xas, ku bon a ngi nii, ku ñàkk solo ngi nii, ku nangam a ngi nii. Mu ne ko gestu, mu daal di gestu, daal di muuñ, daal ne ko cey li nga xam ci man te li la Yàlla nëbbu ëpp lool, li la Yàlla nëbbu ëpp lool, xanaa doo ñaan Yàlla rek mu jégal ma loola, te yow it suñu borom boo la jégal ci ŋaañ yi ma ŋaañ. Al Hasanul Basri ku siiw la koo xam ne ci dëddu àdduna ak ragal Yàlla ak sàmm, ndax dégg nga sëñ bi di wax ci Tuhfatul Mutadarrihin bil Hasanil Basri abliyal warax wal insilaaqa min hawaaya wal bidaa. Daana wax naan su fekkoon yéen a ngi xam li ñuy def ci sunuy ginnaaw kër yi ci yëf day, bu ngeen ñu ombee du ngeen am ci yéen suñu soxla, du ngeen ñu faale sax, wala da ngeen ñu ŋàññi, da ngeen ñu sikkal. Amoon waaye waaw, nit ku Yàlla ku sell nii lu tax muy wax loolu? Ñu ne daa bëgg a xeeb boppam, bañ a naw ay jëfam, bañ a waru, ak bëgg keneen ku xool ci moom bay def ba gis lu muy def ci lu baax nga jéem a def lu ëpp lu baax lu mu daan def. Kër sëriñ bi nga xam ne moom la ñu yaroo muy Cheikh Souhaïbou, nga xam ne maa ngi moom fa lañ nekkoon, doon na koo xam ne ku moytu, ku daan ak darajaam lool ak ku sellam lool, waaye daana moytu yu bare lool lu yoonam. Am na ku mas a liggéeyloo ci biir kër gi ab kaadar, waaw xam naa tudd tur de war rek, waaye xam naa tur wa. Mu ne ko sëñ bi ne ko man de cadre bi dama ci yéemu lool, ndax ni nga ko defee dafa aw yoon lool, xanaa foo jàng menuisier? Mu ne ko jànguma ko fenn Mbàkke, xanaa ngir Yàlla ak seen barke rek. Sëñ bi ne ko ah déedéet nag, xanaa say pexe rek la nag, waaye ñun koy seen barke mun laa may lool. Waaw, loolu lépp rek ñàkk a gis seen bopp, duñ ko gis mukk mukk. Ñoom sax ku leen di ŋàññi wala ku leen di wax seen sikk gaa yu baax yooyu ak di leen wàcce ci ay jataay moo leen di gënal fopp ku leen di tagg ak a yëkkati, moo leen gënal ku leen di tagg ak a yëkkati, ndax rek duñu wóolu seen bakkan mukk mukk, ndax bakkan xeeti waru yi ci nekk yi nga xam ne mën naa nax nit ki. Te loolu xëy na dagam sëñ bi jaar na ci ba noppi, ñu di ci jaaraat du sax ay teggin ñu mel ne dañu am lu ñu ciy dolli wala yooyu, waaye bunt bu yaatu la boo xam ne li ci ëpp solo lépp rek sëñ bi tënk na ko, te ñun ñëpp xam naa ne mën nañ cee jariñu buñ ko toppee. Kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp, ci ñaan suñu borom defal ko tawféex, te jotaay yu mel nii mu yàgg fee ñëw, yàggal ñu fee andil ay thèmes yoo xam ne dañ ko jariñoo. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci gën gaa sell nuyoo, di leen ziar ci weer wu tedd bii di shahru ramadaanul mubarak, di ñaan Yàlla mu nangul nu sunuy jaamu Yàlla te jéggal nu sunuy bakkaar te fulal nu sunuy tuyaaba te laqal nu ko fu yàq yëgul. Di ñaanal it suñu kilifay diine Yàlla yàggal leen fi lool ci sunu kanam te ñu ànd ak wér. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant ci turu muassasatul Wafa bi huquq. Sëñ Abdul Ahad Mbacké, ñu ngi lay sant ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman. Tomb bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe ci njort yi. Laaj yi firndeel na ni bi ngay waxtaan ñu ngi bàyyi xel waxtaan bu baax a baax, ndax danga tànn tomb bu am solo boo xamante ni bu mat a waxtaane la, te waxtaane ko fus ko war a waxtaane itam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu fayal na la ngeen ngi fay. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaara la, da doon laaj mu ne ndax waru am na ay màndarga yuy feeñ ci nit yoo xamante ni bu nekkee ci nit xam nga ni yii daa waru, bas manees koo woo xamal ko ni ko yow mii kat fii nga nekk da ngaa waru, mu teel caa génn. Ndax ma waru am na ay màndarga yu feeñ ci nit ki bañ mën ko koo wax ngir mu bañ caa tàbbi.
Ok, asalaamaaleykum. Waaw, am na ay màndarga, ndax sëriñ bi bi muy wax xeeti waru yi, xeetu waru bu ne rek leeral na nan la ca nit ka waroo. Moo tax xam naa ne waxtu bi dana xaj ci détaillé lépp, waaye ni mu doon gën a yombe mooy tey jii suñu laajoon ne na nangam lan moo ci war a nekk ci xeetu waru, dañ ko mën a leeral. Masalan waru ñu ko sëñ Maam Thierno doon leeral léegi, waru yi am ci xam-xam ak waru yi ci am ci jihaad ak ci mbir mi joxe alal, yaakaar na sax du ñàkk mu ñëw ci kanam. Waa kay, waaye loolu luy am la, lu ci ne daal lu mu cay def lu ne rek mënees na koo leeral ne ko lii ci la waru ya nekk ba mën koo moytu.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha. Mbokk mi dafa laaj mu ni ndax borom alal joo xam ne moom dina joxe bu baax, waaye nag day bëgg toujours ci mbooloo lay mën a joxe lu baree bari, ab joxeem li ci ëpp ci biir mbooloo la koy defee, muy loolu ndax loolu itam du bijj di jëme ci waru?
Waa kay, waaw, loolu moom mooy dëgg dëggi waru, ndax képp koo xam ne sooy joxe moom ci mbooloo rek nga koy def, mbaa lu ko may doo ko def, bay boo nga xam ne moom la ngay joxe moom doo ci am Yàlla, ndax loolu riyaa la, loolu moom gistal lañ koy jàppe. Moo tax ba xëy na nag yunfiquna mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan, mën ngay joxe ci lu fés ngir ñu cay roy, waaye nay fekk biir ga itam Yàlla tax. Waaye waxtu woo xamee ne li ñuy xamee waru yi daal mooy loolu nga wax rek, su fekkonte ne nit ñi dem na, bëggoon nga koo joxe fa nit ñi dem nga bàyyi ko rek, xamal ne kon su boobaa daanaka moom doo ci am Yàlla.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni ndax am na yenn xeeti wor yuy dox diggante taalibe bi ak sëriñam wala diggante sëriñ bi ak taalibeem? Su amee wor yooyu itam lan mooy doon saafara si koy mën a saafara?
Waaw, day am lool sax, ndax ki toppe dafa am àq yu ko war ci ki muy topp, ki ñuy topp itam am àq yu ko war ci ki koy topp. Bu ko dee ñoom ñaar nag képp ku ca wàcc àq yooyee rek yaa ngi ci ak waru, waaye su kenn ku ne jaaree fa nga war a jaar moom ñoom ñaar ñëpp dañuy bokk jëriñu.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj mu ni yan xeeti wor moo am diggante jaam bi ak boromam ba bu wëttul du mën a am àddina wala sax du am àllaaxira?
Waaw, xam nga loolu bari na lool sax, bari na lool sax loo xam ne nit ki su koy def da ci waru ba noppi du ci am àdduna, du ci am alaaxira. Masalan lu mel ne la waykat bu doon wax: isal juudu lam yursa xalaasan min al asa falal hamdu maksuban wala al maalu baqiya. Masalan lu mel ne kuy dimbale nit ñi ba noppi boole ci foo toll rek di leen ko xobee naan ma diw maa ko defal diw, diw maa ko defal diw, ba nga xam ne daanaka di Alxuraan naan allazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbi'uuna maa anfaqu mannan wala aza. Loolu doo ko moytu, loolu ku koy def daanaka sa alal day dem, doo ci am Yàlla, te itam doo ci am àdduna.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj ndax ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ay wérd bay am lu ñuy yëg wala ñu dem bay doon dara, ndax loolu itam waru mënu cee am?
Ok, kay loolu mën na cee am, ndax ñëw naa ci biir woru yi, ndax dafa am lu ñu tudde ay futuxaat. Suñ borom yoon wa jëm ci moom ay dafa bari ay kiiraay yu ne ci diggante bi yu baree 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 bari. Képp ku ko sóobu nag jaar fa nga war a jaar, daañ la wuññul kiiraay. Kiiraay yooyu nag suñ la ko wuññulee da nga am loo gis. Loolee nga gis nag mën na laa wor, mën na laa wor. Su fekkente ne njëkkuñ laa tàggat xamal la li ci yoon wi lépp ba nga xam ko, yooyu mën na laa wor. Loolu bokk na ci li Imaam Xasaali wax sax ci ni si Maam Cerno doon wax léegi ci buntu boobu nga xam ne kitaabu Zammil Ghurur la ko tuddee, boole na ko ci ñaari ku sóobu yoonu sunu borom di ko tudd, ndax tur yooyu su fekkee da ngay tudd Yàlla sunu borom mën na laa ubbil ay bunt yoo xam ne mën na laa wor. Waaw, ay woru da cee am lool sax, ñu bari woru nañ ci ba tax ñu dëpp wala ñu jàpp ne egg nañ fenn te fekk egguñu fenn, ndax ñooñu itam seytaane da leen di song lool ngir ak i pexe, bu ko defee woru da leen di yomb lool sax, ñu bari nag woru nañ ci.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na dafa gis ñuy bari ñuy wax ni du ma dugg saxaar yenu samay bagaas, te mooy jébbalu naa sëriñ bi, yaakaar naa ko rek, jàpp naa ne man daanaka dara waratuma, ndax loolu itam du bi ji jëm ci waru?
Ah kay, loolu itam mooy dëgg-dëggi wor, ndax sëriñ bi li mu dégg li mu waxoon leer na nit ñi, layoo ñam ak ñoom tey jii njëkku fa nu jëm, ndax Jëf naa ñu gis, wax naa ñu dégg, bind naa bàyyi fi. Kon nag képp koo xam ne nanguwoo topp lam la digal, nanguwoo bàyyi lam la tere, kon loo soo yaakaar ne da ngay bayli ko noonu rek, loolu ak waru la gu wér a wér. Sëñ bi wax na ci biir waxam, da ngay dégg mu ne képp koo xam ne mënu laa def, mënu laa digal nga def, mënu laa jariñ. Ku la mënu la digal nga def, mënu laa jariñ. Waaye képp koo xam ne mënu laa tere nga bàyyi itam, su njariñ jëmu jugoon jëm si ci yow, du mën a dox sa digg ak moom. Loolu ci waxi sëriñ bi la bokk. Kon ku jaar feneen rek ci ak waru la nekk.
Kuy jëfe say ndigal di ba samay tere, loo ma sori sori yoway ki ma jege. Ku dul jëfe ndigal doo bàyyi ay tere, loo ma jege jege yoway ki ma sori. Mbokk mi dafa laaj mu ni ndax lii xew léegi nga xam ne da ngay gis koo xam ni ci addiya wala mbooloo rek taxawaay bi mu ciy taxaw day tax ñu wooye ko murid saadix, te lu koy waral xaj na dajale yi muy dajale ay addiya di ko indi, te addiya yooye muy dajale kii nee na aw ñaqam moom nekku ci moom, ndax loolu itam du bijj jëme ci waru.
Waaw, loolu itam ay waru yu leer la, ndax damaa wax ne tom bi ñu doon waxtaane, nee naa leen ni ko sëriñ bi waxee ne fa fansurhu fii kitaabillahi tajidhu mansuran siwaay, ni mu ko détaillé xajut ci benn jataay. Waaye loolu sax ñëw na ci, ndax nee na am na mbooloo yoo xam ne li leen wor mooy yu ñuy dajale di ko jox nit ñi, moom la moo leen wor, moo leen wor. Ndax loolu dara gënu ko, su ci ak waru nekkut, amul dara lu ko gën. Infaq fi sabilillahi moom dara gënu ko. Waaye nag lépp lu baax rek, ni ma ko waxee, daa bari ay wor yu ci mën a nekk. Tal la ci musal, la la ci mën a musal ci ak waru nag, ñaar yi rek la ci tënk: al axsu min xaqihi wa sarfu fi xaqihi, jëlef ko fañ ko war a jële, def ko fañ ko war a def. Yooyu daal su ci amee rek ak waru duudu ci amee, duudu ci am. Su fekkente ne fañ ko war a jële lañ ko jëlee muy lu lew, ñu def ko fañ war a def moom, su boobaa ak waru du ci nekk, lu baax la.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj yi sax jeexul waaye waxtu yi moo xocc. Ñi fàttali ñëpp ni sëriñ Modou Habib Gaye bu subaa moom la ñuy dalal fii muy waxtaan ci ikami Cheikhul Khadim.